Toog si la nga nekkoon.
Maa ngi si jàmm, maa ngi gëj ngeen ma gis nii si bu bees, waaye gëju leen ma gis si kaset. Dañu maa wax ne gëj nañu la gis, mais déedéet, dañu war ne gëj nañu la gis nga génne lu bees, waaye gëj nañu la gis te chaque jour nga seetaan sama kaset. Ay, yéen a nga may gis kay, xanaa bu bees kay ngeen soxla kay, waaye yéen a nga may gis.
Bees bi ne soxla.
Waaw kay, bu bees bi, man duma producteur, dañuy bind rek suyeloo ma, ma suyee. Man comédien laa, dañuy bind jox ma, ma suyee, ñu fay ma, ma suyee leen. Daaray Kocc bi nga xam ne moom la ñu nekkoon ak Jamonoy Tey, Abou Camara mi jiitu woon Jamonoy Tey, xam nga nekkul Lamine Ndiaye, ñoom ñoo fi nekk te amuñu jot temps yi. Daaray Kocc, Cheikh Tidiane Diop bu mu génnee àdduna bàyyi na fi koo xam ne comme moom la mel, kaar tabarkàlla, macha Allah, muy aas Pape Demba Ndiaye, mu di ku xereñ si affaire bi comme ni nijaayam meloon. Pape Demba mel na loolu, moo daan bind ñuy jouer. Mais Pape Demba dañu ko joxoon yenn boo xam ne mënu ko woon boole di concentré wu si théâtre, bëgg a concentré wu si li ñu ko joxoon, parce que Siré Dia bi nekk directeur poste bu mag dafa nekk directeur, fekk Pape Demba, xam nga moom poste la doon liggéey, mu xool si poste yëpp ki nga xam ne moom la war a def directeur, kii directeur régional, te Pape Demba rek moo si jàng loolu. Pape Demba dafa jàngoon fii si Sénégal pour régional ba admis si defi concours bitim réew France, ba admis foofu, jël première foofu. Xam nga kon kooku am na xelu mën a yor directeur régional bu poste. Siré Dia jox ko ko, amatul jotu nag di concentré wu foofu si directeur régional, bëgg concentré wu si théâtre, du ko mën. Looloo taxoon mu gëj a bind. Mais actuellement dem na ba xam ne retraité jot na, mu ni Siré Dia na ko may nag mu décroché parce que jot na. Première sax jëkkoon na ko wax Siré Dia ne ko déedéet, toogal dimbali ma ba ci kanam. Mais bi retraité jotee nag, Siré Dia ne ko léegi kon waaw. Moo tax bi ñu defee changement, ñeneen ñoo fa nekk, keneen la ñu fa teg comme directeur régional. Pape Demba décroché na. Temps yee passé rek woo na ma fi si benn série bu pour affaire santé yaram, joué loo na ma si carte warkàlla, jox ma xaalis bu bare, xaalis bu bare la ma fay. Moom carte warkàlla, même bu dellu see léegi ngeen gisaat yu bees. Ba démb maa ngi WhatsApp si moom ne ko réew maa nga lay laajte, Pape directeur, ñëpp nee ñu nga bindaat. Mu ree ndeysaan, moom dafa gaaw ree ni ma pen, papa pen dinaa bind léegi, nit ñi nañu xam ne léegi ma bind. Waaw, dafa am yu xat-xat yi mu nekkoon rek, mais léegi mu bindaat yu bees. Te bu bindaatee nun Daaray Kocc dafa nuy woonu joué. Xam nga aar kenn du si retraité, kenn du si retraité, parce que mën nga joué maam ba ngay dee sax, mën nga joué rôle maam, mën nga joué rôle papa, mën nga joué rôle najaay. Kon moo tax aar kenn du si retraité. Film yi jëkkee comme Daaray Kocc ak Jamonoy Tey ak yi kii tey ma la doon wax léegi, Moustapha Ndaw, ñu koy wax Tafa Production. Tafa depuis avant Cheikh Tidiane Diop, Tafa mu ngi woon Paris di filmer ay waykat malien yi, ay waykat Sénégal, ay théâtre katu Sénégal. Ba bi Tafa ñëwee Dakar, sa la ñu xamante ak Dakar ak Tafa depuis fale, ni ñu ko waxeeti, côté kile, côté ni ñu ko waxee, côté Asalem jëppal. Booba Tafa ngi jëppal, si la ñu daan ñëw si moom mu nuy filmer. Bu soxloo, bu nu soxloo, mu woonu nu ñëw mu filmer ñu, nu delluwaat Daaray Kocc. Ñoom ñëpp ñoo doon def noonu te pièce yu théâtre yooyu nag mooy théâtre bi nga xam ne moom la kilifa yi mën a seetaan. Du léegi nag da ngay gis ku reelu si koñ rek ni théâtre bi mën naa théâtre, théâtre kat laa reelu nekkul taxul nga nekk artiste. Ne déedéet, artiste dafa war yeete benn pour nit ki lii ma nekk su ma ko bàyyiwul si lu bon, ëllëg lii la may dikkal. Lii may def si lu bon, bu ma ko bàyyee, ëllëg nii la may dëkkal si lu baax. Nga yee nit ki, reeloo nit ki baax na, mais nga yee nit ki pour mu bàyyi lu mu doon def, loo am importance la. Nun nag nun daan comédie, mais dañ daan yeete. Nitu diine yi dañu ko daan seetaan, Kilifa yi diine yi di ko seetaan, doomu soxna yi di ko seetaan, ñëpp di ko seetaan. Mais léegi li tax mu wuuteeg théâtre léegi, théâtre léegi xale yi film cinéma la ñu def, cinéma comme tubaab yi. Ñun mënuñu jouer comme tubaab yi. Xëy na mën nañu si jouer rôle pas sax, mais boo si jouer rôle pas léegi, beneen toogaay am si film boobu bu jekkadi, wala beneen wax bu jekkadi, wala fóonante bu jekkadi, te nga nekk mag, sa doom nekk kilifa, dañu lay boole si pièce boobu ni yéen a jouer nangam. Te comme dañ doon jouer Daaray Kocc ak jamonoy tey ak si Tafa Ndaw mi bañ ñu ni serafot nu nekk ay mag, li nu war léegi mooy nu bañ ko tilimalaat. Bu nu si boolee ay fóonante ak raayante wala set sol lu sexe, dañuy yàqal li nu defoon. Loolu rek la, meeru dara. Xale yi li ñuy jouer mën nañu ko ñoom, cinéma, film cinéma la, cinéma tubaab ko moom. Xale yi nag comme mën nañu ko, ñi moom seen xaalis ñooñu la ñuy financé. Waaw, te ku leen financé ñu liggéey nag, wax dëgg Yàlla, parce que dañuy liggéey, xaalis la ñu bëgg, moo tax xaalis bi bare si ñoom. Nun bu nuy def booba benn télé fi nekkoon muy RTS, nuy joué lu baax di ko wone, dañ daan joué. Ñaareel ba télé yi seen bopp, télé si télé laay wax nii de, télé yi seen bopp nañu bàyyi bu xale bindee pièce ba pare rek jox ko rek mu teg ko direct, nit ñi di ko seetaan. Déedéet, film da nga koy filmer ba pare, comme ni Tafa Production boobu ma lay wax doon def ak Cheikh Tidiane Diop. Ñoom dañu daan jouer film ba film bi jeex, Cheikh Tidiane Diop ni ñëw leen, nu ñëw, nu dugg si bureau bi, mu teg ko, ñun ñëpp nu toog di seetaan pièce bi, di ko seetaan, di ko seetaan ba pièce bi jeex. Bu ñu si gisee toogaay bu jekk di ñu ne ah Cheikh diw de ni mu toogee woon nii jekkul de, ñu wane ko toogaay bi nekk toogaay bu jekk di. Séquence boobu dañu koy ellipse, dindi ko, suyewaat ko, xale boobu toogaat toogaay bu baax bu jekk. Bu dee waxu ju ñaaw gis nañu ko si, ñu dindi ko, ñu ne la waxaatee ko nii, bul ko waxee noonu, ndax boo ko waxee noonu day ñaaw. Nga dindi ko, ñu waxaat ko wax bu baax, ñu monté ba mu nekk pièce boo xam ne amul dara lu si ñaaw, ñu door a koy jox télé bi, télé bi soo ko koy teg. Léegi nag télé yi dootuñu def loolu, ñoom lu ñu leen jox rek ñu teg direct, teg direct bu doo boobu nag mooy indi musiba yi nag, mooy indi toogaay yu bon yi ñu gis, parce que loo xas teg direct ba nit ñi gis ko, loo ko noo koy dindeeti, mënatoo ko dindi. Pour may ñaan daal borom télé yi ak borom gîte yi nga xam ne ñooy filmer, ñu xool pièces yi nga xam ne dañu ko war di teg nit ñi di ko seetaan, bu amee toogaay bu jekkadi wala mu am loo xam ne yiwul, ñu reprendre ko, joué waat ko. Man daal, man de loolu laa digal xale yi. Xale yi nag kenn mënu leen balaame si dara, wax dëgg Yàlla, parce que dañu leen joué loo film yooyu, ñu joué ko. Ah, loolu la. Mais waxuñu ne xale yi mënuñu théâtre, loolu du théâtre, cinéma la tudd, film cinéma la tudd, film la tudd. Ñaareel ba am na si ñoo xam ne ñu ngi wax ni man dama mën théâtre, dama mën nangam, dama mën nangam. Ku mënul artiste nekkuloo théâtre kat, nekkuloo artiste. Nit ñi nag da nga def man artiste pire la, tuddul artiste, déedéet. Toujours maa ngi koy wax si télé bi, artiste la tudd, kenn waxul artiste, artiste la tudd. Ku mënul artiste nekkuloo, moom mënuloo métier bi. Métier bi da nga mën artiste yu nit ki mu soog nga soog a xam métier bi, waaye mënoo artiste yu nit ki, mënoo koy won lu ko convaincre ba pare nga ni moom nga mënoo nekk. Artiste dañu koy jàng ba mën ko, comme ñun ni ñu daan defee di répété ji sa blé sa école des arts. École des arts lañu daan nekk di répété, di répété ak ñoom Abou Camara ak ñoom Alaaji Ablaye Seck, ñoom ak Cheikh Tidiane Diop, ñoom di répété di ñibbi, di répété di ñibbi. École des arts laa wax, ba ñu am si ñu am diplôme école des arts. Loolu mooy artiste, nga nekk artiste. Waaye artiste laa rek, artiste tuddul artiste, artiste la tudd. Boo mënul artiste nga bëgg ni métier boobu mën nga ko, mokkal nga ko. Ñaareel ba, sama dernier wax mooy xale yi dañu dul laaj mag, te mag mat naa ba si réew. Loo mën mën théâtre, am na mag mu la si gën a mën, gën a yàgg, gën la koo xam. Boo bindee say ba pare, wool benn mag nga laaj ko ni ko: "Père, man de lii dama ko bindee ba pare, dama ko bëggoon mu xoolal la." Du la ko añaane, dina si gis loo xam ne mën na la ko changé beneen wax boo xam ne sa pièce day baax, day kii. Mais du ñu laaj kenn pourquoi maa binde, pourtant maa ko binde, kenn joxuma xalaat, man sama xalaatu bopp la, maa ko bind. Loolu moo fi bare léegi, waaw.
La doon laaj moom jeex na, parce que waxtu bi moo ko laaj, moo tax ñu bàyyi la nga tàggatoo askan bi.
Man boo ma bëggee laaj kay, waaw, tàggatoo bi, samay nit nag laay tàggatool. Maa ngi gërëm samay nit ñëpp ñi nga xam ni Samay nit lañu fii ci Sénégal. Waaw, nit ku nekk am nga nit ñoo xam ni ñu ngi ci Sénégal di la jàpp, surtout ñun artistes yi, di la jàppale côté bu ne te doo leen ñaan, doo leen wax dara. Waaw, il faut ma citer si ay nit ak kenn ku ma tuddulee tam nga xam ne tudduma la, waaye xam naa ne da nga may dimbali. Waaw, maa ngi nuyu ko ki nga xam ni mooy sama mbokk di waalo waalo, muy seen artiste comédien bu Daaray Kocc. Ku baax la, artiste la, mais dafay dimbali artiste yëpp, du man kese. Ñaareel ba, maa ngi nuyu Serigne Diop nga xam ne moom daf ma def mag. Di nuyu sama doom, dama am ñaari doom yoo xam ne fu ma toog dinaa leen tudd, ñetti doom. Ñaari Pape Diouf dama ko am muy samay doom, Pape Diouf bu wàqi naan nim saat bu fële Géejawaay ak Pape Diouf musicien gise bëggal ma boppam. Maa ngi koy nuyu, di ko gërëm nag, di ko ñaanal Yàlla. Toogaguma ak moom nag, waaye Yàlla baax na. Di nuyu képp koo xam ne Ablaye Mangane sa Thiès. Ñi ma lay wax nii, il faut ma tudd leen parce que mënuma leen bañ a tudd. Di nuyu première dame Marème Faye Sall ak borom këram bi nga xam ne moo yilif réew mi. Ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen wax ne nag ñun artiste comédien yu mag yi woonu nu toog, président nga toog dafa jot. Ñun comédien yu mag yi laa la wax, dafa jot nu toog ak moom. Waxuma pour man kenn, ñun ñëpp bu doon sama sago mu woonu wax ak ñun, parce que am nañu solo si réew mi. Waaw, def nañu lu ne si réew mi. Ku ma tudd ak ku ma tuddul yëpp nag, maa nga leen di ñaanal Yàlla, di ko di nuyu encore waa Soleil Levant. Ñoom itam sama doom lañu, muy Soso, muy Saaneex, muy ña sa nekk ñëpp samay doom lañu, dañ maa bëggal seen bopp. Fu ñu ma fekk teral ma, wax dëgg Yàlla, nit day wax dëgg rek te Yàlla tax. Même Soso damay jokkoo ak moom tout le temps. Waaw, maa ngi nuyu képp kuy artiste, ñoom Layti Fall, waa Arco Sénégal yëpp nuyu naa leen. Nuyu nag ndey mbi la ji nga xam ne moo tax Arco am, muy Gétal Mbooj ak président Arco national muy Pape Faye. Bu ma limee damay jum. Képp kuy artiste Sénégal maa ngi lay gërëm di la sant. Démbi Fall nag moom sama doomu ndey la. Démbi mooy pen, man maay Démbi. Njabootam sama njaboot la, ak Modou Diagne mi nga xam ne nag moom maak moom dama koo yeb. Modou Diagne mooy paa boobu te tànk yi metti. Ah, ku ko mën dimbali nag, ñaan naa la nga dimbali ko. Mooy paa boobu Modou Diagne, wax dëgg Yàlla feebaram bi dafa koo sonn. Waaw, mënumaa wax bu ma eggate waxuma ko. Gërëm Tafa Ndaw mi ak jabaram ak Fall mi toog sunu cameraman bi nga xam ni lu mu film mu rafet. Waaw, Kajaa nag ak njabootam yëpp. Xam nga moo waxee sax nitu mbaween yi àttan nañu ma wax lu ñu ma warul wax. Kajaa neex ceeb, gaaw mën a ataaye, mooy soxna Tafa Ndaw mi. Waaw, maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp, di leen ñaanal Yàlla. Yéen nag seen site bi yal na nekk site bu màgg bu dem ba jur yeneen i site si kàttanu Seydina Muhammad sama turandoo.